Bismillahi irrahmani irrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Malikia TV leeru Maodo, ñi ngi ànd ak yéen, ànd ak suñu bopp, di fàttalente ci suñu wàllu diine, di ñaan suñu boroom subhanahu wa taala mu boole ñu ci jaam ñi nga xam ne yastamicuuna alqawla fa yattabicuuna ahsana. Yàlla nañ ko Yàlla boole defal. Aaya bii ñu jàngoon ci émission bii passé di waxtaane mbirum julli ak ki nga xam ne amul benn ngànt te du teewe julli mbooloo, li ci alquran wax ak li ci sallallahu alayhi wa sallam wax, ma fàttali ko ko sama bopp, ma fàttali ko sama bopp, fàttali ko képp ku mel ne man, ñu gën cee góorgóorlu, gën cee yar njaboot gi. Aaya bi ñu jàngoon sànq te moo di yawma yukshafu an saaqin wa yud'awna ila sujud fala yastatiicuun xaashiatan absaaruhum tarhaquhum dhilla wa qad kaanu yud'awna ila sujudi wa hum saalimuun. Kaabul Axbaar nee na wallahi maa ngi giñ ci màggug Yàlla ne maa nazalat hadihi al ayatu illa fi alladina taxallafu an il jamaa. Aaya bii mi ngi wàcc ci ñi nga xam ne duñu fekki julli mbooloo. Mu laaj fa ayu waidin ashaddu wa ablagu min hada liman taraka alsalata fi ljamaati maa alqudrati ala ityaaniha. Ban tëkku moo gën a tar, moo gën a metti ñeel ki nga xam ne dafa bàyyi julli ci mbooloo te fekk amul benn ngant? Nee na bu ñu delloo ci waxi sallallahu alayhi wa sallam ak njàngaleem mu leer mi, sax na ci saxiixayni ne sang bi nee na laqad hamamtu an amura bis salaa fa tuqaam. Tuuteetee waxtu julli jot, ma joxe ndigal ne nañu liqaam, ñu liqaam, ma jël kenn xëcc ko ne ko demal ci kanam nga jiite. Su ko defee man ma ànd ak lenn ci ay nit, jox leen mat yoo xam ne dañ koo taal, dem ci këru ñi nga xam ne dégg nañ noddu gi te ñëwuñu ci jàkk ji julli si. Ila qawmin la yashhaduuna salaata fi ljamaati, ci këru ñi nga xam ne du ñu ñëw di julli ci mbooloo, su ma demee ma taal seen kër ya jafal ko. Ak sallallahu alayhi wa sallam ni mu baree yërmande, ni mu ñeewantee xeetam, bu demee bay wax lii, taal ay kër te lay tax ñu taal ko, ñooñu sàccuñu, agressé wuñu, jëluñu alalu nit, reyuñu bakkan. La tax ñu leen di teg boobu sanction mooy dañoo dégg nodd te ñëwuñu julli si ci jàkka ji. Ak kër la fay nekk ci dund, la fay nekk ci njaboot, la fay nekk ci sutura, la fay nekk ci ay xéewal, bu ñu ko taalee defe naa ne lépp lay bokk faagaagal. Kon mbokk yi, loolu li muy wane moo di ne julli ci mbooloo am na solo, julli ci mbooloo rëy na. Koo xam ne ki amuloo benn ngant, feebaruloo feebar bu la téye, amuloo benn ngant bu la téye, ngantal sharia, jamono boo déggee ay hayya ala salaati hayya ala falaax, lépp loo jàppoon danga ko war a bàyyi te dem wuyu woote bi Yàlla. Jàngale moom daanaka da ngay répéter rek, da ngay gis benn xadis wax ko, dem ba ci kanam gis beneen xadis boo xam ne dafay dëgëral la nga gënoon a wax. Donte waxoon naa ko ci émission bii passé ci waxi wolof, mais dana jàng xadis bi jële ko ci saxiixu Muslim. Ñu ne benn waay bu silmaxa dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa rasulallah, Laysa lii qaa'idun yaquuduni ila al masjid, man de awma guide bu may indi ci jàkka ji. Wa sa'ala nabiya sallallahu alayhi wa sallam an yuraxisa lahu li yusalliya fi baytihi. Mu ne ko dama bëgg nga autoriser ma may julli ci sama kër. Yonent bi ne ko baax na, may naa la autorisation. Falamma walla daahu, ba ko silmaxa bi wanee ginnaaw, mu ne ko kaay kaay kaay. Ba mu ñëwee mu ne ko hal tasmau nidaa bi salaa, ndax bu ñu noddee da nga ko dégg? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kon na nga ñëw nga wuy si, na nga julli si. Même xadis bi mooy répété waat boo xam ne bi Abu Daawud moo ko solo, jële ko ci an Amr ibni Ummi Maktumin. Nee na dafa ñëw ci sang bi ne ko yaa rasulallah, Madina dafa bari ay jaan, bari ay ndegment, bari yuy lore. Waaw, inna al madinata kathiratul hawam wa sibaa, moo di rek yi nga xam ne dafay lor ay jiit ak ay jaan booy dox ci guddi gi te lëndëm, booba làmp amul, xanaa leeru ngëm Yàlla rek moo leen doon gide. Wa ana darirul basari, te man samay bët neexul. Shaasiu daari, fa ma dëkk itam dafa sori, te awma kenn koo xamante ne bii mën na maa indi. Ki may indi maak moom juboowuñu, li ma bëgg ci moom duma ko am, ndax am naa ruxsa pour julli ci sama kër. Sang bi ne ko hal tasmau nidaa, ndax bu ñu wootee da nga ko dégg? Mu ne ko waaw. Mu ne ko fa ajib fa inni la ajidu laka ruxsatan, mënuma laa may autorisation. Mbokk yi, borom téere bi sëriñ bi nee na bu fekkente ne bii kii nga xam ne dafa nekk darirul basar, dafa silmaxa ak coono bi muy am buy julli si, moo ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, te yonent bi mayu ko ndigal pour mu wuute julli mbooloo, fa kayfa bi man yakunu saxiixa al basari saliman laa udra lahu? Lan mooy atteb koo xam ne bëti ya wér na, cëri ya wér na, amul benn ngant, lan moo war a nekk atteem? Moo tax ba ñu laajee Ibnu Abbas radiyallahu anhuma ne ko waa joo xam ne bi yasuumu nahaara, bëccëg yépp daf koy woor, wa yaquumu layla, guddi gi itam dafay fanaane naafila ba fajar, wala yusalli fi jamaatin wala yajma, te du ñëw mukk ci jàkka ji di julli si ci mbooloo bi, lan mooy atteem? Mu ne in mata ala hada fa huwa fi naar, bu fekkente ne bii lii ci la sax ba génn àdduna, safara mooy këram, Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Abu Hurayrata radiyallahu anhu nee na boo jëloon polom nga ruyal ko ak ni mu tànge, nga sotti ko ci nopp nit mu di ko lakk, moo gën mu dégg noddu lànk bañ a dem wujji woote Yàlla. Ñu jële ci Ibnu Abbas radiyallahu anhu mu ne sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku dégg koy nodd te wuy jiwuloo te amuloo ngant, ñu ne ko lan mooy ngant yaa rasulallah? Mu ne koo xam ne wóor na ko ne bu demee julli ji bakkanam xaj na ci, wala koo xam ne dafa feebar ba mënta jóg fi mu nekk. Nee na ku amul ngant lu mel noonu boo toogee ci sa kër julli, lam tuqbal minhu salaatu allati salla, julli gi nga julli ci sa kër kenn du la ko nangul. Ah mbokk yi, man day xaw ma fu ñu jëm, sama classe gii day xaw ma fu ñu jëm, xanaa rek yaakaar yërmande Yàlla, yal nañ Yàlla boole jéggal. Jële nañ ci Xaakim, mu jële ci Mustadrakam, mu jële ci Ibnu Abbas radiyallahu anhu mu ne ñett a ngi nii ñoo xam ne da Yàlla daf leen di rëbb, bi maanaa dañuy sori yërmande Yàlla. Ku njëkk ki mooy man taqaddama qawman wa hum lahu kaarihuun, mooy koo xam ne imaama gi da nga koo xëccoo bañ jox la ko, mais ñi nga jiite bugguñu sax nga nekk seen imaam. Problème mu imaama nag problème la ci Sénégal mbokk yi. Waaw, lu ñu war a régler la, lu ñu war a waxtaane la, yombul nag. Waaw, ndax am na ci imaam yoo xam ne sama papa fi nekkoon di jiite rek, sama maam fi nekkoon di jiite, mat nga imaam wala matoo imaam sa yoon nekku ci. Waaw, imaam dafa am ay charte, imaam dafa am nu mu war a melowoo.
Soo ko melul warul jiite kenn, ndax imam dafa rëy ci diine l'islam. Julli dafa foor, ki taxaw ci kanamu nit ñi ne allahu akbar, kenn sañu laa njëkk a kàbbar, kenn sañu laa njëkk a sëlmal. Dégg nga, boo ne allahuma ñëpp ne amin, kooku waroon nekk n'importe qui. Waaw, war na nekk ku ñuy tànn, war na nekk ku nite, war na nekk ku am xam-xam, war naa ila axiri. Chartul imami dhakarun mukallafu aatim bil arkaani wa xukman yaarifu, la borom Ibnu Ashir wax. Incha allahu danañ ci mës a ñëw. Moo tax sang bi nee na ku jiite aw nit te fekk na ñi nga jiite bugguñu nga jiite leen ndax matuloo imam, waaye rek da ngaa am doole wala nga am sañ-sañ, nee na la wóor na Yàllaa ngi lay rëbb te sore nga yërmandeem. Bi ci tegu mooy wamraatun baatat wa zawjuha alayha saaxitun, jigéen joo xam ne dafay xañ boppam jëkkëram te fekk amul benn ngant, feebarul, dara jotu ko, waaye rek soob na ko daal muy xañ boppam borom këram. Kooku itam na ko wóor ne ba keroog muy yeewu mi ngi fanaan ci rëbbum Yàlla, waaye nag na fekk muy lu tegu ci yoon. Jigéen ju am ngant, indisposé masalan, jigéen joo xam ne dafay door a am doom gis deret, jigéen joo xam ne xëy na mi ngi ak mettit, dafa war a faju ba wér, nga bëgg koo forcer bëgg a jotee ak moom, loolu itam diine santaane wu ko. Li diine di wax mooy koo xam ne ki indisposé wul, amul doom, benn feebar jotu ko, xanaa moo xëy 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 rek bañ ne daal bëggatul jote ak jëkkëram, bu guddee mu di ko ko tere, ba noppi bëgg a nekk ci biir néegu sëy, kooku mi ngi fanaan ak rëbbum Yàlla. Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Bi ci tegu moo di wa rajulun samia hayya ala salaati hayya ala alfalaaxi thumma lam yujib. Koo xam ne kii da nga dégg ñu nodd ci jàkka ji, woote hayya ala salaa hayya ala falaax, te amuloo benn ngant te demuloo julli ji, da ngay dugg ci rëbbum Yàlla. Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Sayyiduna Ali ibn Abi Talibin radiyallahu anhu nee na laa salaata li jaaril masjidi illa fil masjidi. Nee na ki nga xam ne dafa dëkkandoog jàkka ji, fu mu jullee fudul ci jàkka ji julloom kenn du ko nangu. Ñu ne kan mooy ki dëkkandoog jàkka ji? Mu ne mooy ki nga xam ne bu ñu noddee dana ko dégg. Kon loolu yëpp mbokk yi li muy wane moo di ne julli ci mbooloo dafa nekk lu ñu war a bége. Al imaamul Buxaari radiyallahu anhu soloo na ci Abdullah ibnu Mas'ud nee na man sarrahu an yalqa Allaha gadan musliman yowma alqiyamati, ay yaani yowma alqiyamati, koo xam ne dangaa bëgg ëllëg nga dajeeg sa borom nekk julli dëgg dëgg dëgg, fal yuxaafid ala haulaai salawaati alxams, na nga bàyyi xel julli juróom. Jamono boo déggee nodd nga dem. Nee na Yàlla dafa yoonal seenu bu yonent ay njub, te bokk na ci sunanul huda, walaw annakum sallaytum fi buyutikum kama yusalli hada almutaxallifu fi baytihi la taraktum sunnata nabiyikum. Yàlla dafa tëralal sallallahu alayhi wa sallam ay yoon ak ay sunan, mu bokk ci sunanul huda. Ki nga xam ne dafa toog ci këram di julli te amul benn ngant, nee na kooko bàyyi na sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Walaw taraktum sunnata nabiyikum la dalaltum, te nee na bu ngeen bàyyee sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngeen di sànku. Wa laqad ra'ayna wa ma yataxallafu anha illa munafiqun maalumun nifaq aw maridun. Nee na ñoom daal li ñu gis moo di ne kii tardé julli juróom te amul benn ngant, kooko daal buñ dee seet benn muy ko feebar wala muy koo xam ne xolam feebaru nifaaq mi ngi ci, Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Nee na nit ki daanañ ko jàpp téye ko, téye ci mbagg mi fii, téye ci mbagg mi fii, di ko diri muy ñëw ci jàkka ji pour mën a fekk julli mbooloo. Xataa yuqaama fi safi, ñu indi ko ba ci sàppe si mu toog, wala ñu tegal ko chaise wala fauteuil mu toog. Aw xataa yajia ilal masjidi, wala mu ñëw ba ci biir jàkka ji. Lu tax mu ñëw mooy li ajli salaatil jamaati, mën a fekk julli mbooloo mi, mën a am ci ngëneel li. Yàlla nañ Yàlla boolli dolli sutura bu baax a baax a baax. Nee na ku ñuy wax Xaatim al Asam nee na faatat nii marratun salaatul jamaati fa azzaani Abu Ishaq al Buxaari waxda, walaw maata li waladun la azzaani. Nee na dama mas a tardé julli mbooloo, nee na Abu Ishaq tagge ma. Nee na bu fekkonte ne bii sama doom dafa génn àdduna, ñu tàgge ma 10,000 nit, moo ma gënal Ñu tàgge ma ndax fekk damaa woote julli, damaa woote julli ci mbooloo. Waaw. Te bi ma bàyyee julli ci mbooloo, kenn rek moo ma tàgge, mooy Abu Ishaq. Te su ma ñàkkoon sama doom, 10,000 nit danañu ma jaale si, danañu ma tàgge. Li anna musibata dunya inda annaasi ahwanu min musibati dunya. Nee na musibay diine ci nit ñi booy seet moo gën a woyof ci musiba àdduna. Loolu lim ci jublu mooy moom bi mu fàttee julli mbooloo, kenn rek moo ko tàggee, te boobu moom dafa jàpp ne ñëpp a ko waroon a tàgge ndax dafa bàyyi lu mu warul woon a bàyyi. Te bu fekkente ne doomam dafa génnoon àdduna, 10,000 nit dana ñëw di ko jaale. Nee na nag lenn ci mag ñi, baadu salaf ridwanullahi alayhim ajmaina, nee na ma faatat ahadan salaatul jamaati illa bi dambin asaabahu. Nee na koo gis muy faat jullik mbooloo du ko fekki, la koy waral mooy bàkkaar boo xam ne daf koo def. Nee na Seydina Omar dafa mës a génn dem ci ay toolam, fa rajaa wa qad salla nnaasu al asra. Bi mu ñëwee fekk nit ñi julli tàkkusaan, mu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'una. Nga xam ne nit ku génn àdduna wala nga am benn musiba wala am lu la dal, na nga naan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Seydina Omar ba ko julli tàkkusaan faate, loolu la wax, mu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Faatat nii salaatul asri fil jamaati. Jullik tàkkusaan de rëcc na ma ci mbooloo mi, te dara waruloo ko lu dul dama nekkoon ca tool yi doon ko xool. Ushhidukum anna xaa'iti ala al masakini sadaqa. Maa ngi seedaloo Yàlla ne sama tool yii ma demoon doon ko visiter ba jullik tàkkusaan rëcc ma, tool boobu def naa ko, jox naa ko sarax miskin yi, ndax Yàlla mu nekk kafaara li nga xamante ne bii def naa ko man Omar. Ah, mbokk yi, loolu de kon yaakaar naa ne ñi war a saraxe seeni boutique, ñi war a saraxe seeni entreprise, ñi war a saraxe seeni kër, ndax julli yu baree bari yoo xam ne rëcc na leen te dara waralu ko lu dul ay réunion ak i meeting ak i projet, bari na lool. Yal nañu Yàlla dabaatal ak yërmandeem ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo dee seet nag mbokk yi, sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaari julli ñoo gën a diis. Waaw, athqalu salawaati ala al munafiqin, julli yi gën a diis ci naafeq yi, nee na moo di julli gee ak julli fajar. Te nee na pourtant walaw yaalamuuna ma fihima min al ajri la atawhuma walaw xabwan. Buñ xamoon li nekk ci julli fajar ak julli gee ci ngëneel, donte dañuy raam di ñëw ci jàkka ji di fekk julli mbooloo mi, danañ ko def. Nee na jële nañ ci Abdullah Ibnu Umar alqawarisi radiallahu anhu, mu ne lam takun tafuutuni salaatul ishaai fi l jamaati qat. Musuma nangu julli mbooloo rëcc ma, rawate na gee. Waaye benn bis nag ma am benn gan, ma nekk ak moom di waxtaan di waxtaan, wa faatat nii salaatul ishaai fi ljamaati, ba julli gi rëcc ma. Fa xarajtu atlubu salaata fi masajidil basrati. Mën naa génn dem ci jàkk yi nekk Basra, ndax Yàlla ma fekk jàkk joo xam ne jullee gu ñu, ma ànd ak moom. Fa wajadtu nnaasa kullahum qad sallaw. Jumaa ju ma dem rek fekk naa ñu julli ba tëj jàkka ya. Wa xulliqatil masajidu. Fa rajaatu ila bayti, ba ma ñëwee ci sama kër, wa qultu ne sallallahu alayhi wa sallam nee na salaatul jamaati ëppe na jullig mbooloo, ëppe na julli kenn bi 27 darajatan, ëppe na ko 27 fois. Ma ne kon fa sallaytul ishaa 27 marra. Nee na gee gi pour ma am ngëneel loolu mu bañ maa échappé, dama julli gee 27 fois, ndax julli bu nekk ba am ci benn daraja, soo ko boolee mu nekk 27 daraja. Summa nimtu, nee na ba ma ko defee ba noppi ma nelaw. Fa raaytu fi lmanaami ka annani maa qawmin ala xaylin, mu mel ne dama nekk ak ay nit. Wa ana aydan ala farasin wa nahnu nastabiq, mu mel ne dama nekk ak aw nit ñuy rawante ci ay fas. Waaw, wa ana, nee na may dawal sama fas, ñoom ñoo ma jiitu de, mais mënuma fexe ba dab leen. Nee na am kenn koo xam ne kii dafa geestu ci ñoom, ñoom ñi ngi dawal fas, maa ngi yore fas, am na écart bu mat sëkk bu yaatu bu dox suñu diggante. Maa ngi dawal lu ma man di soññi fas yi pour mu daw, waaye mënuma fexe ba dab leen.
Am ku ma geesu ne ma sama waay, laa tutaib farasaka fa lasta talxaquna, bul sonal fas wi, mënoo ñoo dab, jiitu nañ la ba noppi. Qultu walima? Mu ne waaw lu tax? Mu ne ko li annana sallayna al ishaa fi jamaatin wa anta sallayta waxdak. Ndax ñun bi ñuy julli gee dañ ko def ci groupe, yow bi ngay julli yaa julli. Nee na fa laa yeewoo ànd ak tiitaange, ànd ak njàqare, ñaan Yàlla lu mel noonu bañ maa dalati. Kon mbokk yi, loolu yëpp liñ ci mën a jànge daal moo di jullee ngi noonu, julli mbooloo mi ngi noonu. Jàkka yaa ngi ci dëkk bi, juma yaa ngi ci dëkk bi, ñi ngi ñaan Yàlla képp koo xam ne jàkkaa ngi ci sa koñ wala juma te amuloo benn ngànt, fa tabarakallahu, su waxtu wa jotee, bu doon da ngay jaay boutique, bu fekkee da nga nekk ci marché, loo mën a nekk rek fexeel ba tëj loola, jox Yàlla li mu moom. Soo ko defee Yàlla bindal la tiyaabu. Jullit mbooloo li tax mu am solo, boo jullee yow rek benn daraja, bu fekkee da nga ànd ak mbooloo julli da ngay am 27 daraja. Boo jullee ànd ak imam, boo juumee imam a koy gàddu, allahuma illa fi baad al masaili. Bu fekkente ne imam bi dafa mel ne man melul ni mu war a mel, Yàlla nee na ma xool ci mbooloo mi ku baax ma jéggal ñëpp. Bu fekkente ne imam bi ak ñu topp ci ginnaaw ñoom ñëpp bokk yem, Yàlla ne yaras naa mbooloo mu toll nii, bàyyi seeni kër, ub seeni marché, ub seen lépp, daje ci sama néeg di ma jaamu, di ma ñaan te duma leen wuyu. Kon ñoom noonu la ñu toll ci matadi, man danaa xool ni ma toll ma jëflanteeg ñoom, ci yërëm leen, ci jéggal leen, ci nangul leen. Mbokk yi, loolu dafay wane importance bi julli mbooloo am. Mbooloo dafa am solo ci lislaam. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam nee na aljamaatu rahma, mbooloo yërmande la. Cheikhul xalifa sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu daana wax ne mbooloo mu yëkkateendoo, tegandoo, bëggante, di yërëmante, di suturante, rahmatun, lu ñu songu dañ koy man. Waaye mbooloo moo xam ne dañoo ànd, bu kii waxee lii, kii wax lii, kenn yéenewul sa moroom jàmm, nee na wal furqatu adabun. Projet bu ñu am, société bu ñu mën a tabax itam, dañuy mujj échoué. Kon Yàlla nañ Yàlla defal tawfiq, Yàlla nañ Yàlla sawaral sunuy cër ci jaamu Yàlla. Mbokk yi, loolu moo doon bàkkaaru ñetteel bi nga xam ne bokk na ci kabair yi nga xam ne al imaamu Dahabi indi na ko. Bu ëllëgee ak jàmm incha allahu ñu jël beneen kabira min al kabair. Ñaan Yàlla, yal na Yàlla dox suñu digganteeg péché yu mag yépp, bàkkaar yu mag yépp. Soo ko defee la Yàlla wax ne in tajtanibu kabaira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Su ngeen teetee bàkkaar yu mag yi, danaa leen jéggal saxaira dunubi, bàkkaar yu ndaw yi. Yal nañ Yàlla jéggal bàkkaar yu mag yi, yal nañ Yàlla jéggal bàkkaar yu ndaw yi. Nañu saxoo astaghfirullah, di jéggalu Yàlla. Nañuy bari lu ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nañuy baalonte xaq, nañuy yërëmante ci seen biir, suñu biir, nañuy suturaalante. Ku bëgg Yàlla yërëm la, da ngay yërëm ñi nga dëkkal. Ku bëgg Yàlla suturaal la, da ngay suturaal ñi nga dëkkal. Ku bëgg Yàlla jéggal la, da ngay nangoo jéggale. Loolu moo di makaarimul axlaaq. Yal nañ Yàlla defal tawfiq, yal nañ Yàlla dimbale, yal na Yàlla yërëm ñëpp. Yàlla bu Yàlla rek la kenn suñu way dawee ñëpp, yal na leen Yàlla yërëm. Ñi nekk ci biir suuf te doon ay jullit, yal na Yàlla jéggal leen. Ñi feebar nekk ci hôpitaux yi, yal na Yàlla may leen wér. Ñi am ay projet, yal na leen ko Yàlla yombalal. Ñi bëgg liggéey, yal na leen Yàlla may liggéey. Jigéen ñi nga xam ne dañoo toll ci sëy te gisaguñu borom kër, yal na Yàlla yombalal leen alxayri. Góor ñi nga xam ne dañoo bëgg lu ñu sampe kër, yal na leen ko Yàlla yombalal. Képp koo xam ne am nga loo yëg ci sa yaram ak lu mu mën a doon, yal na la ko Yàlla teggil, may la aafiya, may la saadata daarayni, may la xusnal xaatima. Ñi ngi ñaanal suñu kilifa yi, Yàlla bàyyi leen ci suñu kanam. Yal na Yàlla dëgëral lislaam bi, yal na Yàlla dëgëral daaray alquran yi, jàngalekat yi, yarkat yi, ñi nga xam ne bii ñooy orienté nit ñi, ñoom ñëpp yal na leen Yàlla orienté boppam. Loolu moo doon kaddu yi. Hada wa billahi tawfiq, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.